Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil karimi Muhammad alladi allama ummatahu kulla xayr wa xaddarahum min kulli shar, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokk yi, nanuy yittewoo Alquran te du ko jàng, te sax ci ragal sunu Borom subhanahu wa taala, ndax mooy ki nga xam ne moonu wax ci Alquran ne nu na ngeen ragal Yàlla dëgg dëgg ragal, waaye nag rikkuwaay bu leen faatu mukk te fekkul ngeen nekk ay jullit. Yaa ayyuha alladina amanu ittaqu llaha xaqa tuqaatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Alquran jooju yi mu ko wax nag, war nañu koy yittewoo ci jamono yu nekk, ci jàng gi ak jëfe gi ak di ci yar njaboot gi. Loolu yi doon na loo xam ne lu war la jullit bu nekk. Alquran moom yi sunu Borom subhanahu wa taala daf koo def ay saar ak ay ayat. Saar yooyu nag ak ayat yooyu, sunu Borom subhanahu wa taala dafa defal yenn yi ay ngëneel yoo xam ne defalu ko yeneen ya. Bokk na ci saar yooyu nga xam ne defal na leen ay ngëneel mooy Suratul Baqara. Suratul Baqara saar la woo xam ne nii luy musal nit ki la ci bépp pakk wala boog bépp musiba, waaye doon saar woo xam ne nii téye gi nga koy téye ak jàpp gi nga koy jàpp di ko jàngal di ko jëfee dafa doon loo xam ne baraka la, muy barke. Waaye ñàkk koo jàng, ñàkk koo topp ak ñàkk di ko jëfee dafa doon loo xam ne pertaange rek lay jural nit ki. Moo tax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa di wax ne fa inna axdaha baraka wa tarkaha xasra wala yastatiuha al batala. Muawiya nee na batala, wax nañ ko ne mooy njibar. Baqara day yàq ak njibar. Moo tax nit ki saa yoo xamee ne gis na lu ko jaaxal ci ak dundam, wala mu gis ko ci këram wala ak njabootam, te loolu yi mu ragal ne ak njibar la, ne jéem a def lu mu man rek ngir jàng ci suratul Baqara, suñ Borom subhanahu wa taala dana ko musal ci njabar googu, dana yàq njibar googu. Waaye Baqara dafa doon loo xam ne dafay aar nit ki, di koy wattu, te loolu nit ku nekk bëgg na ko. Suñu Borom subhanahu wa taala musal la ci seytaan yi, musal la it ci gàllankoor yi. Yonent bi alayhi salaatu salaam laa taj'alu buyutakum maqaabir, inna seytaana yanfiru min al bayt alladi tuqra'u fihi suratul Baqara. Seen kër yi bu leen ko jàppe rek wala ngeen def ko mu mel ne ay bàmmeel, ay armel, ndax ay armel des ta jàng Alquran. Kon bu leen ko def ay armel nga xam ne dañ koy bàyyi noonu rek, du leen ci jàng Alquran. Nit ki saa yoo xëyee balaa muy génn këram na fexe ba na jàng Alquran, ndax loolu lu koy aar la, luy aar ak njabootam la. Mu teg ca ne seytaan yi dafay daw kër goo xam ne dañ fay jàng suuratul Baqara. Kon mbokk yi, loolu yiw bu rëy, yiw bu rëy la. Nit ki léeg-léeg am na ay jafe-jafe, boo moytuwul dugg ci yoo xam ne lu ko diine santul la, léeg-léeg mu ñàkk ci ay alal yu baree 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 bari, fekk ne am na lu ko jege lool loo xam ne bu demee ci Alquran moom, Alquran laaju ko ci ab dërëm, moom mën na la jàng rek te it sa pas-pas sell. Bu boobaa nga jël ko jàng ko, insha Allah rabbi suñu Borom dina la musal ci yu baree baree bari. Beneen bi ci topp, Baqara moom yi dafa làmboo aaya bi nga xam ne mbooleem aayaat yi nekk ci Alquran moom moo ci gën a màgg. Yonent bi alayhi salaatu salaam dafa wax ak kenn ci saxaaba yi, muy Ubay ibn Kaab, ne ko: ndax xam nga wan saar wala boog ban aaya, ndax xam nga ban aaya moo gën a màgg ci téereb Yàlla yi, ci aayaat yi nga xam? Saxaaba bi tontu ko ne ko: Allahu wa rasuluhu aalam, Yàlla ak yonenteem daal moo gën a xam. Mu dellu ko laajaat: ndax xam nga ban aaya moo gën a màgg ci téereb Yàlla bi? Mu daan ne ko: Allahu la ilaha illa huwa alxayyul qayyum. Yonent bi alayhi salaam dafa fëgg dënnu saxaaba boobu di Abul Mundir, ne ko: liyahnika al ilm Abul Mundir, yow day maa ngi leen ndokkeel ci sa xam-xam bu bari boobu. Fëgg ab dënn mandarga la ci maanaa ak njàmbaar. Léeg-léeg sax dangay gis nit ñi nga xam ne dañoo bëgg a wane ak njàmbaar di fëgg seeni dënn, donte loolu nag ab jullit moom warut di fëgg dënnam, waaye nag fëggal dënn ak nit koo xam ne nii jàmbaar, loolu moom Yonent bi alayhi salaatu salaam def na ko. Fëggal na dënnu kii nga xam ne mooy Abul Mundir, ne ko: maa ngi lay ndokkeel ci sa xam-xam bu bari bi. Fi ñuy mujjee rek muy nu xam ne Maanaam am na ñaari ayat yoo xam ne dafa nekk ci suratul Baqara, te ñaari aaya yooyu yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na boo ko jàngee ci guddi moom mu daal di lay maanaam mën a aar, man laa fekk. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam day wax ne al ayataani min axir suratil Baqara man qara'aha fi laylatin kafataa. Képp koo xam ne ni jàng na ko ci ak guddi, ñoom dañ la fekk. Donte firi ni bari na ci, waaye firi bii moom it bokk na ci firi yi nga xam ne firee nañ ko ko muy danañ la fekk. Am na ñoo xam ne dañ ne daañ la fegal, daan la fegal xiyaamul layli. Nit ki nga xam ne dem na ba xiyaamul, deful xiyaamul layli te am ca ngànt, kooku su jàngee ñaari aayat yooyu mel na ne ku def xiyaamul layli. Waaye am na ñu ko firee it ne su fekkente ne jàng na ko ci guddi moom dañ ko fegal lépp loo xam ne nii maanaam lu ko mën a lor la. Dañuy wax ne firi yooyu yëpp mën naa boole daje ci mennum aaya bi, nga jàng ko am ci yooyu yëpp insha Allah. Asalullah taala an yaj'alana min ahli alquran attaalina lahu ana al-layli wa atraf an-nahar. Hada wa sallallahu ala habibi al-Mustafa wa nabi mujtaba Muhammad ibn Abdillah. Faqad amarakum allahu bi dhalik, faqala jalla min qa'il: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum. Qumu.